يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak santam. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi njabootuk Seexul Xadiim gi fi nekk ak sang yu baax yi fi teew yépp. Ñu ngi nuyu tamit njabootuk Maam Njaga Fatim Jaañ gi yépp ak kilifa diine yi fi teew yépp. Ñu ngi nuyu monsieur le sous-préfet bu arrondissement bu Koki, teewal fi préfet bu département bu Louga, teewal fi gouverneur bu région bu Louga, waaye teewal fi son excellence le président de la République du Sénégal. Moom lañ koy nuyoo ak délégation bi mu àndal yépp. Di nuyu suñu naataango maire bu commune bu Guet Ardo ak délégation bi mu àndal yépp. Noonu lañu nuyoo personnalité yeeg notable yi fi teew yépp ci bés bu màgg bi, muy bésub tawfeex, di bésub sant, di bésub grâce. Nañu wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax bés bi bésu fajukaayu aajo la, bés bu ñu santee Serigne Touba, muy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Serigne Mor Diagne xaadimul asnal xadim, moom mi ko organisé, li ñu njëkkee ci kàddu yi dañ koy ñaanal suñu borom lafal ko cat, may ko fanu gudd ak wér-gu-yaram. Bés bi du bésub waa Njaañ kese, bésub lislaam la, bésub doomu aadama yi la, waaye bésub tunduy wër Njaañ gi yépp la. Ndax nekk na bés boo xam ne si fu nit askanoo, fu nit bokk, jóge na fa ñëw Njaañ. Mën na ni Njaañ mooy capitalu région de Louga ci fan yi nekk, ndax démb ki jiite région Louga bi yépp def na une forte délégation, ànd ak le préfet, ànd ak chef de service yi, ñëw fekke bés bi. Kon bés bu rëy la, bés bu màgg la, bés boo xam ne si ñu ngi fi dimbale jaam yi ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu tàggat leen ci xam-xam, waaye ci yee leen seen nekkin ak seen jaxasoo ak seeni mbokk. Journée yoo xam ne ci journée de diplomatie la, ndax gis nañ tournée yi nga xam ne ci Serigne Mor Diagne amal na ko ci tund wi yépp pour raffermir, pour rafetal suñu diggante ak suñu dëkkandoo yi. Kon bés bu màgg la, bés boo xam ne ci également bésub municipalité bu Njaañ la, ndaxte bañ koy waajal ba léegi lépp lu ci am, lépp lu ci xew, sëñ Mor réerowu ci ak ñun, ci waxtaan, ci togg programme, waaye ci dérouler programme bi. Kon bés bu màgg la. Kon kàddu yi cant la, Kàddu yi ngërëm la, waaye kàddu yi coññee la. Ñun ñëpp askanoo Njaañ ak li wër Njaañ, nañu xam ne nit fu mu war a nekk war na def, war na wax luy jëmale ab dëkkam kanam. Sëñ Mor Diagne de exemple la, ndax li muy woote yépp jëmul ci moom, li muy def lépp jëmul ci moom, mi ngi jëm ci askan wi. Kon nañu xam ne ab dëkk buñ fa nekkee, nekkul rek le président de la République, nekkul rek le gouverneur, nekkul rek le préfet wala sous-préfet, nekkul rek monsieur le maire, waaye nekkul na rek sëriñ bi. Képp kuy citoyen war nga xalaat, war nga def, war nga jëf luy amal saw askan njariñ, te sëriñ Mor Diagne ci loolu la nekk. Kon nañu xam ne li muy def, li muy wax, li muy jëf, suñu borom gërëm na ko, suñu sëriñ Cheikhul Khadim suñu yaakaar gërëm na ko. Kon foofu la ñuy wàccee kàddu yi, di sàkkuwaat yéen ñëpp ñu ñaanalaat sëriñ Mor Diagne Xaadimul Asnal Xadim, suñu borom guddal fanam, wéral cëram, mu yàgg ànd ak ñun ci liggéey bu mel nii muy def, muy liggéey boo xam ne ci lépp jëmul deful lu dul njariñu askan wi. Kon ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di dalal suñu gan ñëpp, di leen dalal jàmm fii ci Njaañ, dëkkub Maam Njaga Fatim Diagne, dëkkub diine, dëkkub lislaam, dëkkub yaakaar. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.